Kombe, lan la Kombe? Lan la? Xoolal, yamal. Yamal ta nga bàyyi jooy yi. Kombe, sonal nga ma jooy guddi jooy bëccëg. Yow est-ce que doo jël engagement wu jooy bu dëj amee ngay jooy? Lan la? Boo jooy ba pare wax ma lan ngay jooy. Yow xam naa ne fu mu toll nii ñii dëj dañ laa war a jël nga leen di jooyal, ndax sa jooy yi jooyu ay gaaf ngay jooy fu mu toll nii. Yow jooyu dëj dëgg ngay jooy. Kombe, boo xëyee yaa ngi jooy, boo reeree yaa ngi jooy, soo ndekkee yaa ngi jooy. Kombe, arrête de pleurnicher Kombe. Xool muy la xool bon, yow da ngaa bon xol booy wax ba booy jooy sa gémmiñ bi naan pat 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 di jooy. Lan la Kombe?
Man barki démb donc dem fii laa génn fii, ma dem liggéey ji, dem ma dem defi ci menèbre.
Waaw.
Sama xaalis bi ma gañoon foofu noonu lépp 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 lépp, te bu ma ñëwee sa loxo laa ko teg nii, yaa ko fay location.
Ah, nu ñuy def?
Léegi maa ngi nii amul 20 boo xamante ne bii des naa ko sama loxo. Léegi man léegi léegi laa tëdd fii di nelaw nelaw yu neex, nelaw yu doy waar.
Waaw.
Maa ngi gént, xam nga fa.
Waaw, xam naa fa. Mooy borom corner yi baax.
Waaw kay.
Faa loxo.
Ah voilà voilà.
Xam naa fa.
Moom laa gént ñu ko bajan mu ñëw seet si ma. Naka laa commencé di palper.
Yow jotoo boo ko jotoo def dara.
Déedéet déedéet, préliminaire lañ commencé noonu quoi.
Flirter mooy flirter. Flirter la ñuy wax, kenn wax flirter, flirter.
Yéen kii na ah waa kay nii farate noonu.
Waaw.
Ba ma commencé noonu di yéeg nii ci suuf ndànk par ndànk ba ma yaakaar ne léegi ma yegg.
Jotul yéey, jotul dara.
Fi man daal fi ma demee ba desul lu dul pour ma yegg ci rek sama gént yi daal dinaa ko ñu ko daan nii laa jógaatee. Léegi man avec ça
Yow gént nga may tegal nii Kombe.
déedéet déedéet, man bokk nag loolu ndax man damaa xamante ne man lii ma gént nii doon ko def ak moom.
Yabe woo ma noonu. Waaw.
Tey bu Yàlla dogaloon tey man ma am liggéey bu dëgër am sama xaalis, nga yaakaar ne man du ma takk benn li nga xamante ne maa ngi koy gént ma def ko mu nekk réalité ci man.
Waaw. Ma ne takk teel na si yow.
Takk teel na. Ah
Kombe, yow lii la la Yàlla jagle.
lan pauvreté
Pauvreté. Pauvreté moom la lay gis nga. Xam nga ñun Sénégal, xam nga lan mooy ñu lan moo tax ñu dugg ci leneen? C'est parce que suñu borom bu ñu tegee dara duñ ko nangu. Yàlla bu la tegee dara da nga koy nangu. Yow Yàlla pauvreté dafa bind Kombe nga ne naam mun la pauvreté.
da ngay fen, da ngay fen.
Pauvreté da la bindal.
Yàlla bindalu ma benn pauvreté.
Mayal sa bopp jàmm te xam ne pauvreté nga ci pauvre nga.
Ki bu ko Yàlla bind ku nekk am na lu mu bind sa biir jëbi nii, boo gëstoo di nga ko dem jëli ji.
Boo yàqamtee doo ko jël.
Ñu ko leen am nga xol
Ma ne tëjal sa gémmiñ laa wax ba ma yeggal ba pare. Man maa waroon toog sa wet di jooy nii de madame nii de bébé.
takk teel na.
Da nga ko gis, maa ko gën a bëgg.
Ah yow danga ko bëgg a loolu moo tax.
Lan mooy da nga ko bëggul?
Ah man damaa yaakaar ne danga ko, mais man maay gént, man dong maay gént.
Kan mooy nekk ci àdduna te bëgg ko jabar bëgg ko doom? Kombe yow kan ma la wax yow sa gént nga xam xamoo sama gént te dama ko muñ loo sunu borom.
Nettali woo ma
Kombe ñun cas social la ñu te fu mu toll nii xam nga ne ba ñu jógee dëkk ba suñu joon Yàlla tey téléphone bi chaque minute mu woote.
waaw.
Chaque jour ñu message ma léegi léegi lañ ma mujjee message bi ma waxoo ko ngénte xaw ma lan ak lan lan. Fandaw léegi la ma mujjee woo xamal ne ma ne carrément am na ordonnance. Comme
Moom kii bee ko sonal, loxo bee ko sonal ak asthmatique bi moom day yéeg naan kak.
xoolal yamal, dégg nga yamal.
Xam naa ni muy sàqamee moo baaxul, loolu typhoïde moo koy def.
Ma ni nga yem laa la wax. Yaa ngi doon avec ça Kombe minute bu jot ñu woo la, ngénte bu amee ñu woo la, tudd su amee ñu woo la, dëj sax day am ñu woo la ne la damaa bëgg a jaxale ji. Avec ça Kombe ni ñuy def Kombe?
Gis nga at bi moom su ma ko génnee te texewu ma, aw ma xaalis, aw ma dara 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 dara, di nga dégg ñu ko man la kaay tuddal ma lu leer naññ nangu laa def. Gis nga lii may sant ni man sama xol ni di ko yëg nii, bis bu ngeen ma mayul jabar di nga dégg man la kaay tuddal ma.
Ah, fu mu doon taxawaay fay jóg nga bëgg a taxaw. Yamal Kombe te xam ne sunu borom moo ñu jagleel lii. Nit yow mënoo ne yow fu mu doon Kombe teel sa lii, teel sa lii, teel sa lii.
Waaw baax na ba toll ci loolu.
Léegi nag sama xel Kombe bëgguma ko wax parce que yow da ngaa ëppal.
Waaw
Lii moo tax waxtaan baax.
surtout waxi mag.
Kombe le plus jeune là, le plus jeune suñ dëkkandoo bi te mu gàtt nii bari solo rek.
Waaw le plus du ma wax ak moom, du ma kooku du ma wax ak moom ndax man mënuma comprendre, man moom mënul xam ñun situation yi ñuy dund.
Lan moo war a wax? Xoolal da ngaa mën a tooñ nag yow.
Moom à chaque fois day fat fi nii, fat gauche, fat droite, fat kii, te man fii laa toog di ko déglu. Moom xelam sax waroon naa dem ci kër ni man su ma paree war naa jox booy mu nekk sama siiru man.
Man damay bëgg a dee wala damay bëgg a jom? Yow damay bëgg a siiru ci gelu jàmbur. Ñu may la ci siiru mel ni ku yor taxi wala kalando. Yow li la fi indi ak moom li ko fi indi bokkul. Moom li ko fi indi bokkul de.
Daa fekk moom moo ñu gën a baax rek kon.
Yaa ngi dégg man xam naa ne man du ma wax ak moom. Moom nee naa la Kombe daa changé fu mu toll nii, changé garde-robe am, changé lépp. Heure bu mosaan a lekk lu niin beñe bu juróom la. Mais fu mu toll nii heure buy ñëw day gàddu ay mbuus, jiin bu wow lay sol, commencé changé ay Lacoste di xeeñ neex. Nga yaakaar ne fu mu toll nii amul lu muy def.
Day jaay yàmba drogue,
Yee jaayul dara, bàyyi leen bu nit commencé yor dara ngeen ne day jaay amba. Yàlla moom mooy dimbali, Yàllaa ko dimbali.
est-ce que du yàmba bi tamit?
Jaayul dara, dama ko dégg am na ku koy jàppale. Keroog dégg naa ku muy waxal un certain Aliou Lo la.
Aliou Lo maa ko xam bu baax, borom jaabal.
Waaye yow comme xanaa da nga doon déglu.
Aliou Lo borom jaabal, xam naa ko bu baax a baax a baax.
Maa ko dégg mu naan waaw jaabal xaw ma lan ak lan ak lan, maa ngi koy dégg.
Aliou Lo ku ko dégg, ku ko xamul ma ne dégg nga ko.
Waaye yow kan lan moo tax yow boole maa Aliou Lo ba tey?
Mais ndax miir moo ko moo tax.
Aliou Lo moo ko jàppale, moo ne ci ginnaawam. Comme maa ko dégg mu ne dëkk ba fu mu toll nii benn problème amatu fa.
Aliou Lo moom moo dëkk fële, moom mooy dëkk bi kii di wax naan am na mbaam.
Mbir ki laan.
Kon mu ngi noonu.
Aliou Lo la, Aliou Lo la.
Borom jaabal.
Kii fu mu toll nii foofu ñu côtoyé ko, wax ak moom, mu teg ñu ci kot mu am lu mu ñu jàppale si moom, mu financé ñu. Waaw, su ko defee yow nga def li nga bëgg, ma def li ma bëgg.
Non, man moom bis moo financé damay takk jabar.
Yaa ngi wax te waxu takk jabar.
Du ma ko wàcc de tant que aw ma ko.
Yow daal comme fu mu toll yow pour yow sëy rek mooy àdduna.
Tudd rek wala takk jabar.
Ba ma gis Aliou Lo.
Waa xanaa doo xool.